Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baalu aq ñëpp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci mbirum Farba Ngom mi nga xam ne moo am te am ñuy wax ay kàddu ba tey. Jàpp naa ne yoon mi ngi leen di déglu wala yoon mi ngi leen di bëgg a déglu. Ku ci mel ni Abu Diallo. Abu Diallo, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci média bi jamono yi, rawatina télévision yi ak seen YouTube yeeg yooyu. Muy wax nag, moom nag doo ko mën a classé fenn, doo xam journaliste la, doo xam lan la doon daal. Waaye ànd ak loolu lépp daal, ñeme na plateau yi, ñeme na micro. Ànd ak loolu lépp nag, xañ na sax nit ki moom bu am na sañ-sañ wax xalaatam cim réew, waaye ànd ak loolu lépp war ngaa xam fi nga tàmbalee ak fi nga yem. Surtout journaliste yi dañoo jël, wala boog ñi tuddoo journaliste dañoo jël seen bopp dugal ko ci géewu politique yi. Daf mel ni ñi nga xam ne ñooy politiciens yi dañ leen a def nagu sarax. Ñoom dañuy wax loo xamante ni politiciens yi sax waruñu koo wax, te ñoom dañoo xamul ne ñaari kàddu dafa am: kàddu gi ngay wax ci cadre politique ak kàddu gi nga xam ne yoon daf cee am responsabilité. Comme moom li nu jàpp ne xañ na ci leen koy toppee ci wàllu yéen res xeet sàngam, jóg leen ngeen soutenir Farba nangam nangam, wax ci waxin woo xamante ni loolu kenn du ko wax. Yéen xeet, jóg leen, jóg leen. Loolu xañ na kàddu gi boo dégloo jublu bi di nga xam ne dafa bëgg a wax ne soutenir leen yéen waa Fuuta, seen doom, seen mbokk nangam, soutenir leen ko ngir politique. Waaye wax ji dafa am lu ci politique moom ak lu ci loi. Lu ci loi moom, loi nanguwul kenn kuy jël aw xeet di ko dóoraat ci weneen xeet, ak aussi koo xamante ni yoon daf ko woolu nga koy ngay woote nañ résister. Loolu du mbirum, du mbir. Moo tax toujours di jaawale mbir yi wala di am force ñeme micro, bëgg a waxee ci anam boo xam ne anamu élégance la, ba noppi la ca nekkaat yow da ngaa far. Nit ki far ne yëg ni li muy défendre ci àqam moom la keneen toog di protéger ay àqam. Yow bu fekkee am nga courage su far, ñemee taxaw wax, jàpp na léegi ak gravité ak àgg fenn fi mooy di wax loo xam kenn ñemewu ko wax. Loolu moom boroom xel yépp dañuy xalaat ne ak ndof la. Bu fekkee même dëgg la, ak ndof la, ndax lim lay jural mooy kersa wala lim lay jural mooy réccu. Waaw, man damay wax dëgg wala ma bàyyi man nangam nangam. Farba politique la nekk. Bu dee ci wàllu politique, da ngay wax ne ko nan ko jàppale ci wàllu politique, mais bu yoon xasee dugal kàddoom, amatul nan ko jàppale. Jàppale gi moom bu dee ci lislaam mooy su fekkee ne dañ koo tooñ wala moo tooñ, buñ ko tooñee jàppale ko, bu tooñee jàppale ko. Bu tooñee nan nga koy jàppale mooy saawaay bu fekkee ni lii ñu lay tudd de, mbir mii ñuy bëgg a wax de wala mbir mii ñuy yëngal, doon nga ci dara wala jël nga ci dara wala nangam nga ci, jéemal nga dem nga delloo, jéemal nga dem nga jub jubali. Loolu la ñuy dénk xarit. Gis nañ fi toujours ñu bari dañ leen di jay, ñu dem dugg ci kaso bi. Bu ñuy demee ba dugg, nit ñi ci biti la ñuy taxaw. Te it li ci problème bi, yoon kenn du xeex ak moom, yoon kenn amul doole xeex ak moom. Même ku amoon doole ji dañ la koo joxul. Waaw, doole yi yoon, ndax ñun ñoo ko moom, ñun peuple bi ñoo moom yoon.
Nangunu kenn dina saxal yoon. Waaw, même peuple bi bëgg bu nasaxalee yoon, bu ëllëgee bu nu amee fa problème, kan moo leen koy régler? Moo tax yoon toujours ab symbole la fi boo xamante ni ñëpp a ko war a respecté, ñëpp a ko war a respecté ci wax, ñëpp a ko war a respecté. Ndax yoon amul kenn ko muy jox convocation koo xam waroo wuy ji. Yoon amul kenn ko muy soxla koo xam waroo wuy ji. Ak ku mën a wax yoon lu jaaduwul, bu ko kenn roy. Même bu politicien bu fi ma son a jaar mas naa wax yoon loo xamante ni du yoon, loolu bu mu tax kenn jóg roy ko ci, bu mu tax kenn jóg roy ko ci. Nit da ngay roy loo xamante ni luy indi démocratie la ak luy indi kii. Gis naa ne nag ñoom ñii, ku ci mel ne Abou Diallo mii, dëgg la, kaso kenn du ko yéene kenn, wala boog man personne yéenewuma ko kenn, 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 kenn yéenewuma ko. Waaye nag di nga gis nit ki ay kàddoom mu leer na kàddu yi fi mu jëm mooy ci kaso ba. Moustapha Diakhaté bi muy wax, waxoon naa ko ne ko Moustapha wala ay mbokkam nan ko téye. Gis nga, nguur it kenn du ko xeeb. Nguur ab peuple ñoo koy joxe, donte dañ koo jox koo xamante ni xelam matul, nan ko respecté, ndax nguur peuple bi ñoo ko jox. Nguur it kenn du ko yor ba nu xeeb ko. Bu kenn xeeb ki yore nguur, ñi ay xale lan, ay nangam musunoo yor, déedéet, ñoom lan jox doole ji, ñoom lan jox nguur gi. Léegi kay loola ca peuple ba lay delluwaat. Ñin ko jox yeeyoo nan ko wala yeeyowuñ ko, loolu. Waaye bu nu xasee ba jox leen ko sax, dañ koo yeeyoo. Respect dafa yeeyu ci ñoom, warma dafa yeeyu ci ñoom. Maa ngi dégg benn xale boo xamante tamit, ku ci mel ni benn xale boo xam buy wax ci Bassirou Diomaye Diakhar, di wax naa ni muy dem ba ci kii muy ñandu muy nangam. En tant que président ngay wax wax ju ñaaw joo xamante ni yow jëlal sa baay doo ko wax, jëlal sa mag doo ko wax, jëlal sa rakk doo ko wax. Te li président posé ci réew mi, sa benn famille kenn posé wu ko ci en tant que moom mooy président. Kon ni nga respecté say mbokk, respecté ko say kii, respecté ko kii. Gis naa ko mel ni Omar Sow mi. Omar Sow da nga yëg ne dëgg-dëgg dafa am nit ñoo xam feesunu, feesunu, ñorunu, xàmmewunu. Waxuma la xam, waaye xàmme sax du funu ko. Koo xamante ni bu neegoon ci néeg bi, bu noppee mën naa jël, bu génnee di sol ay dàllam, mën naa jaawale dàllu ndijoor wi càmmoñ bi, mën naa jaawale dàll jàmbur ak ay dàllam. Loolu mooy Omar Sow. Omar te ba noppit beneen bi ci des, force ñeme dëgg daal. Politiciens ñiy wax dañ ko dul ñeme, dañuy wax ci force boo xamante ni ëllëg lu leen ca mën a fekk. Gis naa keneen ku ñuy wax Abdou Nguer, dëgg la, mi ngi wax di kii, mais sëñ bi, nguur kenn du koy ñeme. Nguur ku lay wax ñemel nguur, ñemel ñooñu nguur, dafa xamul nguur. Nguur kenn du ko ñeme. Nguur warma ak respect moom la ñëpp séq ak moom. Même boo leen di wax dëgg, doo leen ko waxee ci mbedd mi, doo leen ko waxee ci kii bi. Même boo demoon ba mënoo ñàkk bañ a wax ci mbedd, booy wax na respect lal wax ja, na war ma respect lal wax ja. Mais di tudd kilifa goo xamante ni kooku yëgal ne yow sa bopp sax nga koy def, ndax kii ñun ñoo ko fal. Boo ko manqué respect wala nga wax ko wax joo xamante ni kii koo xamante ni sëñ bi moom mën na laa tooñ duma la, yow nga bëgg koo tooñ, yow mi amul doole bëgg koo tooñ jëm fan, loolu mën naa nekk. Koo xam ne mën na laa tooñ duma la, kenn du ci man dara. Léegi yow kooku nga dem sóoru woo sa moroom, nga dem di sóoru koo xamante ni li naa bay du sóoru maasam xawma lan baayam. Ah, kii ñuy wax Abdou Ndiaye mii, Abdou Ndiaye moom it yaakaar naa ci farbale àndal xale yooyu. Mais ñoom it vraiment nañ leen wax ñu kii. Gis nga yi ñu leen di wax, wallaahi ñu leen bëggal jàmm lan, ndax xam ne ni fi ngeen jëm baaxul. Te gis nga sëñ bi, ku xas ba dem kaso amoo benn benn problème lu amatoo, amatoo kàddu, amatoo liberté. Gis nga nit ki di xañ sa bopp liberté boo xam yaa ko xañ sa bopp ngir bëgg dëru fit, ngir bëgg wane da ngay politique am na. Mais li politique moom nan ko ko jox, li respect moom nan ko ko jox. Ki nekk ci nguur gi dafa yeeyoo respect, même ki nekkul ci nguur dafa yeeyoo, waxantuma laa ki nekk ci nguur. Yéen suñ leen bàyyi woon, même li ngeen doon wax, suñ leen bàyyi woon ngeen bëgg na saxal sunu kii, kon boobaa ñun ban état lañ yor? Yéen simple nii rek ngeen bëgg na saxal nguur gi. Waxuma nasaxal ko ci seeni kii, mais nasaxal ko ci seeni bëgg leen a doon ay nit ñoo xam n'importe quel ay nit lan yoo xamante ni comme ab saaliw bu nekk ci nii rek ngay waxal. Déedéet, booy wax ak koo ku la koo xam ne sa kilifa la, da nga koy respecté. Respecté ko ci ni ngay waxe sa langage, respecté ko ci say baat, respecté ko sa nangam. Mais mën a taxaw di saaga kilifa, da ngay fen. Ñun loolu xamuñu ko, loolu du respect ci sunuy kilifa. Sunu kilifa même bu waxee waxu dëgg sa, da ngay wax ne fii dafa juum, wala boog gisin wi ma jàppoon ne bokkut ak gisin wi, mais dafa nangam, dafa fen, dañuy nangam, dinañ kii.
Yow, lan nga mënal tey bu ñuy jëli Farba? Lan nga mënal takk der yi? Lan nga mënal homme de loi yi? Géewu politique dafa am fu mu tàmbale, am fu mu yem. État am fu mu tàmbale, am fu mu yem. Bu leen di jaawale état ak kii. État, ku wax baat yoo xamante ni baat yu ñaaw la, baat yu sàll la, baat la yoo xam mën naa indi désordre ci réew mi, dañ laa war a arrêté, dañ laa war a tortir. Abo mi naka jekk noonu la ko doon wax. Manière bi mu koy wax sax, ku ne xam na ne manière bi ak ton bi dara baaxu ci. Manière bi baaxul, ton bi baaxul, benn indiwu ci respect. Manière am du indi respect, ton am du indi respect. Buy def débat sax, kum contradicteur du ko jox benn respect. Ñoom ñii ñëpp noonu la ñuy def. Lii ngeen di def nag baaxul. Tey li ci tax baaxul mooy day am ñeneen ñu jóg jéem leen ci roy, ñeneen ñu jóg jéem leen ci roy. Moustapha Diakhaté, kañ ngay gëj a dégg ñuy tudd turam? Lu ko lor? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ëllëg Muaas ne ko ña ëpp seeni bopp di juutu ci sawara, seeni tànk jëm kaw, lu leen ko teg? Seen làmmañ, seen làmmañ. Làmmañ bu nu xëyee waxtu wu nekk dañuy cër yi dañuy wax ne ko soo muccee rek ñun ñu mucc. Ñoom ñëpp dañuy muslu ci moom. Ah, yéen ngeen di dem di sóoru ñoo xamante ni ñoo leen man, ñoo leen ëpp doole, sëñ bi, ngeen leen di manquer respect. Loolu même bu ko état bi nangu woon, ñoom ñii di ñuy jëmale seeni kaw kàddu ñu nangu ko, ñun ñoo ko du nangu. Ndax li tax duñ ko du nangu mooy sunu loi ak sunuy daraja yu ñu jox sunu réew. Loolu ngeen bëgg a nasaxal. Nasaxal ko mooy dem ba kenn nekkatul homme d'état, kenn ku nekkati ku yeyoo respect dootuñu la yeyoo ñàkk a respecté. Loolu mënul nekk. Yéen bu ngeen respecté wu seen bopp, bàyyi leen ñu respecté suñuy kilifa. Bu ngeen leen respecté wu tamit, téye leen ko, mais di ko wax ca kaw, loolu kenn du ko nangu, kenn du ko nangu, kenn du ko nangu. Lii nag ngeen di def mu leen di kii, fa mu leen jëme xamu leen ko. État mën naa xam dara ngeen koy def mun a cell, ñu naa état daa war a xam ak daa war a def nangam ak yooyu yëpp. Mi ngi xool bis bu rafet. Gis nga xar mi ñu yeew fii te xaw a waajal ko Tabaski. Bu demoon ba lendemain la Tabaski sax, lu ma lu xar mi bajantu bajantu duñ ko rey, nan naa ko bàyyi rek. Waaye bis bi muy xaar mooy bisu Tabaski, yor yor ba lay boobaa dina xam ne. Waaye yi ngeen di def yépp, bu leen defee ne gars yi doon xamul, heure bi daa jotagul rek, heure bi daa jotagul. Yii nag nit soo ko bëggalee jàmm wala nga yéene ko, boo séenee muy daanu ci kàmb, da nga koy avertise. Moo tax kàddu yi nu jëme ci yéen du kàddu yi xas leen, du kàddu yi doyadi leen, du kàddu yi waaye leen di wax, kàddu yi laabere leen. État xamu leen dooleem ni mu toll, état fi mu toll. Bàyyi leen di jaawale politique ak mbirum état. Tey yëkkati kàddu yu rafet. Sénégal kàddu yu rafet rek a ci war, surtout diggante ay waaso, diw nangam, diw nangam. Te nit ñi ci bari dañuy xeexa loolu. Nit ñi dañuy xeexa tariixa, dañuy xeexa waaso, dañuy xeexa diine, dañuy xeexa yooyu nag. Sénégal du ko may kenn. Am réew mu tàkk, ñaar yooyu ko tàkk: ay waaso moo ko taal, ay tariixa, ay diine, ay nangam moo ko taal. Loolu nag benn personne du tax ñu bàyyi ko noonu. Xool leen seeni kàddu, loolu xale yi di wax, defar leen seeni langage, defar leen seen langage. Yii ngeen di def mun leen jaay doole. Koo xam yow tey bu nu xëyee woolu la, bu subaa da ngay xër xërti di wuy ji. Bala ngaa wuy ji, yëgal ko ñëpp. Yow koy xam amoon nga fitu nangam di wax dara, bun la wooyee kay bul kii. Yow kay bul publier, bul def dara. Ñii di la woo kay, bu fekkoon loolu la, dañ koy publier, dañuy yéene wala ñu def benn publication ne la bu subaa wuy sil, waaye dañ lay dikk ci secret wax la ko. Ah, te loolu ngay def, loolu lépp ngeen di wax di publier ak loolu wàlluk teen la. Waaw, Moustapha Diakhaté nga ne fi ñu toll, yaakaar naa bu matalee gis ngeen ko. Suzanne Camara, ndax déggati ngeen ko mu wax yi? Kaso sëñ bi kenn kaso baaxul, kaso du mbirum gor, du mbirum jullit. Waaw, Yàlla nag moom yar am na ñoo xam ne yar leen fa baax na, mais kaso moom kenn du ko xabtal sa bopp, kenn du ko dem di ko wuti. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.